Bégal waay ñu dem. Jeeg bu bon demal, doo gis mam si posi mombaangi. Jeeg bu baax ñëwal, di nga gis mam si posi mombaangi. Jeeg bu bon dawal, doo gis mam si posi mombaangi. Jeeg bu baax yëral, di nga gis mam si posi bo ee bu subaa jàngoon. Ku am jeeg bu baax na nga ñëw, may wayal samay jeeg. Bu subaa jàngoon, ku am jeeg bu baax na nga ñëw, may wayal samay jeeg. Jeeg bu bon demal.
Maaleykum, jégalu nañu waat ak yéen pour bëgg a génnaat ak yéen ci benn plat bu nooy, macha Allah. Te dañuy defal suñu poulet au four, dañ koy farci nag ba mu baax. Mi ngi nii, poulet baa ngi nii, raxas nañ ko ba mu set. Bu ngeen gisee nii maataamu nag poulet bu ndaw bi, ndax ci four bi la jëm, damaa bëgg mu ñor. Dama see def ni bant yi, cure-dent yi, pour mu bañ a tijjeeku daal. Buñ koy defal dinañ soxla suñu, mi ngi nii, ay vermicelle chinois bi nekk nii, ak tuuti viande hachée bu ma sauté, ak tuuti ginaar. Dama kaa sauté ba mu baax, def samay saf-safal, moom laay jaxaseeg vermicelle chinois bi, daal di koy farcé suñu poulet daal. Saf-safal li ñuy mariner na mi ngi nii: poobar, kurkuma ak paprika. Am nañ poudre ginger fii tamit, aceto balsamico la am, ak tuuti aceto di soia, poobar, kaani, ak suñu laurier, thym ak basilico, laaj, ak suñu crudité daal. Mi ngi nii. Suñu soble lañu defar tuuti sauce soble bu accompagner suñu plat, ak suñu crudité tamit. Kaani salate moo nekk nii. Lii la ñuy dëbbaale suñu mariner pour mariner ko suñu ginaar, ndax mu may ko goût. Pour commencer nag, dañuy mariner suñu vermicelle chinois. Mi ngi nii, dañ kaa dagg, daal di koy tey tuuti laa ko tey. Dañ ci def lii suñu viande hachée bi ak suñu lii bi, ginaar gi ñuy sauté woon bu baax. Dañ koy jaxase ba mu baax. Waaw, mi ngi nii, suñu vermicelle chinois mi ngi nii. Léegi dama ci defaat tamit kuddu nokkas pour mu bañ a lawet daal. Ñu mariner waat ko ba mu baax. Nokkas baa nekk nii pour mu bañ a lawet. Waaw, léegi damay roof ginaar gi. Waaw, léegi damay def benn nen ci biir ginaar gi. Damay jël sama vermicelle bi, xaaj bi ma ñoox ko ci biir ba mu baax, ba mu fees daal. Waaw, ginnaaw bu ma defee vermicelle ba pare, damay jël beneen nen pour tëjee ko ko. Léegi ma pare, daal di ñëw, daal di jël, daal di ñëw sama ginaar. Bu ko defee nga xam du génn. Waaw, léegi mi ngi nii, ñëw nañ suñu ginaar ba pare, mi ngi nii. Léegi dañuy ñëw tamit daal di koy mariner. Mariner bee nekk nii, liñ doon roofe lañ dolli tuuti huile d'olive ak tuuti aceto balsamico ak lingom ak tuuti xorom. Dañuy ñëw mariner suñu ginaar, daal di koy dugal ci four bi. Léegi dañuy mariner suñuy ginaar gi. Soo defoon nañ ci ay traces, dañ koy mariner ba mu saf. Waa, léegi suñu poulet mi ngi nii, suñu ginaar mariner nañ ko ba mu baax, macha Allah. Dañu ñëw daal di koy dugal ci four bi, def four bi 220 degré, bàyyi ko ci pour 40 minutes mu ñor ndànk. Waaw, ginnaaw léegi nag suñu ginaar mi ngi ci four bi, dañu ñëw togg suñu tuuti sauce soble. Dama ciy def kuddu noqas, def ci tamit tuuti dëwlin rek, bëgg mu bari dëwlin, daal di koy bàyyi mu ñor. Tuuti aceto, daal ci def tamit tuuti xorom nag, tuuti xorom. Def naa ci tamit kuddu moutarde. Léegi nag suñu soble moom mi ngi nii, pare na. Dañuy fay gaz bi, daal di xaar suñu poulet pare. Suñu poulet mi ngi nii, macha Allah, dopo 45 minutes mi ngi nii, ñor na te doore na, macha Allah. Léegi dañuy dem raxas suñu salade, daal di saaf suñu frite, daal di defar suñu plat nag. Suñu plat mi ngi nii, pare na, macha Allah. Suñu ginaar ñor na te doore na. Li leen ci jublu woon tey daal, madame Sène di jégguloo li leen indiloon, di leen jaajëfal, di leen wax ba beneen yoon ak jéggulu na.